Aywa, 10 fan ci weeru mai atum 2002, maanaam na gëni daaw, crise amoon ca Yewwi Askan Wi. Ba tey ñu ngi dund crise, naam sax jafe-jafe yi bokkul, waaye daaw heure bi la ko waraloon mooy publication liste yi ñu fësaloon, mu soxaloon élection législative yi, mooy liste des investitures ci wàllum législative yooyu lée. Mansour Sy Djamil, ku ci mel ni moom, wala itam docteur Babacar Diop, ba ci Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, ñu bëri dañoo joxoñoon baaraamu tuuma Khalifa Sall ak ñoñam ne lu njiit njaag ñooy njaag. Fàttaliku bés bi, li xewoon na gëni daaw ak at ya ko jiitu bis ni tey, Mame Biram Diouf lañ ci àndal.
10 fan ci weer mai atum 2019 ci la ñu denc ca Touba Cheikh Béthio Thioune, njiitu Cantakuni, moom mi génn àdduna 7 fan ci weer mai atum 2019 ca Bordeaux. Foofee nga xam yóbbu nañ ko fa ngir mu faju, gannaaw ba ko chambre criminelle tribunal grande instance bu Mbour tegee daan ci mbirum ñaar nit ñi nga xam ne ñàkkoon nañu seen bakkan ca Medinatul Salaam ci 22 fan ci weeru avril atum 2012. Fan ci weeru mai atum 2022, président Macky Sall lancé programme bi nga xam ne ni dinañu jox ku nekk ci 543 000 njaboot yi nga xam ni seen loxo jotul gannaaw 80 000 ngir jàppale leen ci njëgu dund gi nga xam ne ni cheroon na lool, waaye it mu tombeek ak guerre Ukraine ak mbas ma nga xam ne ni moo am. Programme bii nag doon loo xam ne ni gaa dina jàppale ñi, waaye rek mu am fu mu yem, doon xalaatu ñi yëngu ci mbirum koom. 10 fan ci weer mai doon bëccëg nga xam ne ni ñu ngi koy màggal ci àdduna si, jagleel ko xeex jàngoro ji ñu tuddee lupus. Ñu taxaw ci 10 fan ci weeru mai atum 2022 ndax crise di yëngu goo xam ne ni am na ci biir Yewwi Askan Wi gannaaw fasalu liste investiture yi jëm ci élection législative yi. Mansour Sy Djamil, docteur Babacar Diop, Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye ñoom dal ci kaw Khalifa Sall ak ñamu àndal. Djibril Diop di président Front pour la République du Sénégal, bokk ci ñi samp li di Yewwi Askan Wi, di ci àddu.
Ñoo booloo woon teg kuréel bu naan Yewwi Askan Wi, nekk coalition politique électorale. Ñu yàgg si di dox, di si waxtaan, di cotiser, dem ba ñu yaakaar ni ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Waaye bi ñu Yàlla joxe ay résultats ci élection locale yi rek, ay changement commencé am ci ñaari kuréel wala ñaari leader, muy Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko. Ñu dem ba gis ci biir Yewwi Askan Wi ay comportement nouveau, ñu toog commencé di ko wax, di ko dénoncer. Seeni doxalin la ñuy teg, même dans les réunions sax, ñoom ni ñu gisee li ñuy bëgg ñëpp gisee ko. Yàlla def nag ay élection législative jub, ñu toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee, ñu ne kuréel gi war a investir mënatul investir, waaye kenn jóg proposé ne nañ ko def commission ad hoc. Bi ñu ko defee commission ad hoc, fa la coow la commencé. Ñu daal di génnee ne comme charte bi dafa xool ne ñett ñi ñooy wax membre fondateur, membre initiateur dañuy resté, mais ñett ñi dañ fay jóge. Ñu jël ñaar bàyyi leen fa, jël yeneen ñaari génne, bàyyi fa ku naan El Hadj Malick Gakou ak Aïda Mbodj, génne Cheikh Bamba Dièye, génne Aminata Lô Dieng. Khalifa Ababacar Sall def benn proposition, daal ni damay jël commission yëpp dugal, muy commission des investitures bu Habib Sy. Ñu ñëpp ñu toog, ñu ne nañ méngal leen. Mu ne kon commission ad hoc bi lii la. Bi ñu demee nag bay investir, Khalifa Ababacar Sall ak ay ñooñam ñëw ne mënatuñ investir ndax déggoo si yenn yi. Ñoom ñu lànk ne duñu toog ak ñun, di daw daw ba mu yàgg, ñu jël suñu responsabilité bu mat sëkk. Ba léegi sax bu ñu demee sax conférence de presse yi, ñu koy déggee ci par via Facebook lañ koy gis, wala ñu gis ko ci presse bi moo ñuy informé, wala ñu envoyé ñu message ñu ne ñu dans quelques minutes am nañ conférence de presse. Ñu dem ba dem ba dem ba benn moment, ñoom yónni seeni ñooñ sax ñu ñuy jiiñ naan ñun Macky Sall moo ñu yow. Yàlla nag dafa mën a àtte te Yàlla àtte na. Actuellement lu Yewwi daf carcan rek bu def, mais ça n'existe plus, parce que ku nekk sa question d'intérêt nga fay lijjanti. Parce que dem di toog ak ñoo xam ne nag seen intérêt crypto personnel moo leen tax a jóg, wala seen xeex seen yëfu bopp moo leen tax a jóg, te yàgg te dañoo ànd ak ñoom lu mat at ba jëm 2 at. Yàlla nag dina def ñu xam seen i jikko, te jikko yi ñu def du nekk jikko yoo xam ne méngóo nag la ñu war a xeexe. Ñu nag ñu jël suñu responsabilité en tant que des responsables, dem créer suñu beneen kuréel, tuddee ko Yewwi Sénégal, commencé di si dox, di si liggéey. Moo tax pour le moment ma ne Question de retrouvailles au sein de Yewwi Askan Wi moom, loolu moom n'est pas l'ordre du jour.
Aywa, muy crise boobu amoon na ni daaw ca Yewwi Chérif ak liste boobu nga xam ne dañ caa joxoñ baaraamu tuuma Khalifa Sall ak ki ñoñam.
Waaw, xam naa dañ koy gàttal comme Marcel dina ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi. On l'a dit, day coalition boo xamante ni dafa mel ni kon weeru mai moom dañ koy bañ, ndax gis nga ko, les mêmes problèmes se posent actuellement ak dialogue bi nga xamante ni kon divisé na les leaders de Yewwi Askan Wi, parce que ñi ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma waa Taxawu Sénégal bi nga xamante ni plateforme bu Khalifa Sall jiite. Démb ils ont essayé quand même de sauver les meubles, mais dafa mel ni ni gone yi di wax ñaaw na ba pare. Ah, parce que problème confiance quand même ça se pose, et ku déglu Ousmane Sonko démb, li nga xamante ni junj na ko, il fait allusion bien sûr ak Barthélémy Dias mi nga xamante ni gis nga ko ci wàllu téléphone ak enregistré ak dem jotali ji ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall ak Habib Sy mi nga xamante ni mooy président conférence des leaders, rencontre bi am seen diggante ak président Macky Sall la dernière fois, muy un gâchis, parce que ñoom boo xoolee demoon nañ ci élection locale yi, gagné collectivité territoriale yu bëri, rawatina ay villes yu symboliques yoo xamante ni dont Dakar fii ci Sénégal. Bi ñëwee ci législative nag war a def investiture, foofu la coow li amee, parce que leader yu bëri danoo jàpp ni li gën a duuf ci nag yi, boo xoolee à l'époque Khalifa Sall moo ko jël, muy waa Taxawu ak Pastef, muy ñaari plateforme yi xam ñoom ñoo ci ëppoon. Après ci la PUR ñëw, ñeneen ñi nga xamante ni comme ñoom ñooy ay leader, ñu yóbbu leen fi nga xamante mooy sore. Bi ñu demee tamit ñu daal di invalider seen liste ba. Loolu tamit anniversaire bi ci mois de mai la woon, ak conseil constitutionnel bi nga xamante ni moom lañ ci joxañ baaraam mu tum. Moo taxoon ñu ci bëri, muy Cheikh Bamba Dièye, ay Moustapha Guirassy, Serigne Mansour Sy Djamil, ba ci ñoom Djibril Diop ñi nga xamante tamit ci lañ bokkoon, daal di beddeeku, jàpp ni kon injustice. Dégg nga fa sax coow loolu à l'époque ci ay groupe WhatsApp yoo xamante ni finalement ay retiré yu ni mel. Muy loo xamante ni quand même fii ci Sénégal nag, coalition opposition boo xamante ni quand même survivre nga ci ay soubresauts taxu koo bëri, à part xëy na Benno Siggil Sénégal, te ban demee ba ci tànn ci ay candidature unique, Tanor ak ki nga xamante ni quand même moom mooy Moustapha Niass, ci lan xaw a am ay jafe-jafe, sinon du am duñ gudd fan.
Merci beaucoup. Nga comprendre rek ne du jàngat. Léegi-léegi ñu dem ci xibaar yi ci gàttal ak Cheikh Tidiane Diaw.